D'abord dañuy présenter suñuy condoléances capitaine bi nga xam ne moo nekk fii jiite opération yi, parce que perte bu metti la aussi, parce que drame humain du loo xamante ni lu kenn souhaité la, kenn souhaité wu ko. Mais tamit liñ ci mën a souligner mooy négligence su état, négligence su société Fortesa moo indi lii yëpp, parce que depuis le début dañu négliger situation bi. Sooy dégg seen communication sax, da ngay sentir ni joxuñu ko benn fulla, joxuñu ko benn gëdd. Moo waral lii am tey am, ndax bassin de rétention bu toll nii ak dimension bi mu am, li ñu ci def ci ndox, donc kon mérité woon na au moins ñu defar des barrières de sécurité mu wër ko. Barrière de sécurité yi am na benn côté bi, muy côté bi nga xamante ni moo sës ci côté bi teenu gaz bi nekk, mais côté bi féete ak dëkk bi amul benn barrière, te bassin bi dafa sës ci kër yi. Kër yi nga xamante ni ñoo njëkk, ñoo gën a sës foofu, matul 50 mètres. Xale yi mën nañu doxantu, mën nañ dem ba yegg fa, même si gendarmerie mu ngi fi, ñu ngi fi monter en permanence, mais xale mën na rëcc dem fa te doo ko gis. Wax comme mag moo fay daanu lii am, kon su fa xale daanu woon duñ ko waxati. Donc kon jot na sëkk ñoom ñu jéem a sécuriser milieu bi. Sécuriser milieu bi bokk na ci fii ñu taxaw tey, nga xamante ni kër la bu sës ci kii bi, ci teeg tàkk-tàkk bi. Jotoon na ñuy jóge fi bu yàgg, ndaxte amuñu benn sécurité. Tey lii, Yàlla nañu ci Yàlla musal, mais bu explosé woon tey, balaa dara di xew, ñoom ñooy njëkk am problème. Donc kon jot na ñu état wax ak ñoom, état déloger leen, délocaliser leen, yóbbu leen ci milieu boo xamante ni au moins dinañ xaw a am sécurité, ñu jël leen en charge. Parce que lii fayagul. Lu tax ma ni fayagul mooy dépassé na leen ñoom. Andi nañ fi ay experts, benn société américaine bu ñuy wax Halliburton, depuis plus de 15 jours ñoo ngi fi, mais mënuñu ci dara. Dem nañ ba instant bii, man mii di wax ak yow, nga xam ne xaw ma ci gaz dara, man ak ñoom ñoo ci yem. Parce que du tàkk-tàkku gaz bu naturel kese, du tàkk-tàkk gaz bu naturel kese, dafa bari lu laxasu ci biir, te ñoom xam nañu loolu, ndaxte bi ñu gën a nekk xale, ñun doon nañ gis yu fi doon xew. Yenn saa yi gaz bi di dem ba yàgg, problème am, ñu ne ah, rabu dëkk bi kat moo tëdd ci tuyau bi, wala rabu dëkk bi moo def li moo def laa. Ñu ñëw waxtaan ak suñu ay mag, waxtaan ak kilifa yi, ñu def ay ñaan, def ay sarax, génne ko, Yàlla def gaz bi continuer dox. Mais loolu daf fi jeex léegi, loolu jóg na fi. Toog nañ waxtaan ak kilifa yi, ñoom itam rendre nañ compte danger bi mu am, ndax bu njëkk waxuñu leen woon dëgg, dañ leen doon nax, mosuñu woon gëm ñoom ne danger am na. Léegi nag waxtaan nañu, xam nañ ne am na danger bu ci nekk. Toog di def ay sarax nekkatul lu ñu ay mën, toog di leen ñaanal pour lii jeex nekkatul lu ñuy mën, parce que xam nañ ne duñu yàqal ñun, incha Allah rabbi. Mën naa nag mu yàqal leen ñoom, mais ñun incha Allah wóor nañu ne duñu yàqal. Donc kon dafa jot ñu waxtaan ak waa dëkk bi. Mer bi dëkk bi mer bokk na ci lii am, te fekk dëkk baa ngi continuer di mer, rab bu dëkk bi di continuer di mer, laneen jeneen jéyee di gën di am. Parce que ñun mu tàq ba jeex sax moo ñu gënal ñu bokk ci yem, ndax amuñu ci dara, poussière rek lañ ciy récolter. Donc kon teenu gaz yëpp tàqoon ba jeex, ñu am suñu jàmm, des ak suñu dëkk, des ak suñu ngajaga, dootuñu gis oto buy jaar ci rang-rang di fel suñu ay xale wala suñu ay mag, moo ñu gënal fuuf lii nekk fi, ñu yor jikkoy sondeel, ñu ñëw di ko tibb di yóbbu.